Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokk yi, tey maa ngi toog ak benn taalibe Seydil Hadji Malick boo xamante ni ci école Seydil Hadji Malick la génn, di xale nag, di xale bu ndaw. Tabarakallahu, tey ma dajeeg moom, muy sama xarit dëkk Thiès, may waxtaan ak moom ci Seydil Hadji Malick. Ba tey ma invité ko nag, mu ñëw, ñu war a waxtaan. Nii def nag mooy dañ koy déglu, xool ba xam ci ban côté la gën a foore. Bu ñu paree, ñu posé ko question ci Seydil Hadji Malick ñaari yoon, ñetti yoon, waxtaan ak moom benn 10 minutes. Après, incha Allah, ñu déglu xool lan la Seydil Hadji Malick foore.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa maulana Muhammad ibni Abdallah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum. Mbokki téléspectateurs yi nga xam ne yéen seetaan Mame Ndokh TV, am mbégte ak contentement tey ci invitation bi nga xam ne tey moom la ñu defal, ñu ne la waxtaanee diine ak ki nga xam ne mooy kilifa gi nga xam ne moo sama fii Tiwaawan, muy maam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu. Di kontaan ci invitation bu baax bi nga xam ne tey jii defal nga ma ko.
Jërëjëf sama sëriñ, dégg ngeen ko noonu mu nuyoo, tabarakallah. Waaye question bi ñu koy laaj rek mooy lan moo tax mu bëgg Seydil Hadji Malick ak kan mooy Seydil Hadji Malick, lan la ci xam?
Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu, li ma xam ci moom mooy bëgg Seydina Muhammad ba dagg ko. Ndax dafa am benn borom waykat bu wax ni bi madxil Mustafa wa tuxtafadul xataaya wa zunub. Ni ñuy taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la suñuy xol yi di féexee, la ñuy Yàlla mën a jéggalee suñuy bàkkaar. Waaye Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu wax ci xilaaf zaxam ne lillaahi, ñeel na Yàlla, darul lazi, mbaaxu ka nga xam ne xadd xaala mu ngi tagg ma di xaw u yonent bi, jazaa u dina ko fay mawlaa u boroomam xayru munsarimi, fay boo xam ne du musa dog. Waaye mu cité li ñuy tagg, mu ne fal xurbu arab xayru unaas yi ñoo gën ci xeet yi, waaye summa xayrihim, ñi gën ci ñoom, xuraysihum, waa xuraysi la. Ay waxuwoo kat moom kan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii ci xuraysi xayru xayrihim, moo gën ci ñi ca gën. Kon nga xam ne Seex Seydi Xaaji Malik dafa amoon cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tagg ko ci ay bunt yu bëree bëri bëri bëri. Moo tax nag ñu topp ko, ndax li Yàlla di wax naan al baladu tayyibun yaxruju nabatuhu bi izni rabbi wallazi xabusa la yaxruju illa nakida. Yàlla nee na soo bëggee doom ju baax, tànnal ndey ju baax, ndax soo amee ndey ju baax di nga mën a am doom ju baax. Waaye soo bëggee doom ju bon, tànnal ndey ju bon, ndax soo ko amee rek da lay jural loo xam ne dafay safaanu. Kon ñu gis Seydi Xaaji Malik bu ñu ko toppee ci yoonu Yàlla la ñu yóbbu ak yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu di kontaan ci question bu am solo boobu nga ma laaj ci maam Cheikh Seydi Xaaji Malik.
Jërëjëf mbokk yi, dama la dégg sànq nga wax ni boo bëggee doom ju baax da nga koy tànnal ndey ju baax, boo bëggee doom ju bon yaa ngi koy préparé ca ba nga koy tànnal yaay. Ma bëggoon nga wax ma en tant que xale, ñaataan nga am sax? 16 ans la am, 16 ans. Ma bëggoon en tant que xale bu am 16 ans, xale bu bëre bu nar a baax, nan la ñuy def ba tànnal ko ndey ju baax?
Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy tànn loo xale yu góor yi soxna, dana leen daf leen a joxañ ne leen taxayyaru li nutfikum fa innal xalaqa dasaasa. Su ngeen bëggee soxna yi, su ngeen bëggee doom yu baax, na ngeen tànn soxna yu baax. Waaye yonent bi ne jigéen ñi laaj, kon jigéen ñi nag nu ñuy def ñun jigéen ñi? Mu ne ko yéen tamit tànn leen kii des ji ci yéen, ndax su meññee mën a baax. Kon nga xam ne doom dañ koy préparé avant moo génn. Doom dañ koy préparé, xool nañ koy génnee, xool styliste yi, comme booy ñëw tey ji fa nga génne ay styliste bi. Kon nga ngay xoolee doom ji, di ko defal ay jikko, tànnal ko jikko yu baax. Kon jigéen ñu xam ne jigéen dafa war a sell, ndax boo sellu sa doom tey jii du sell, ndax Yàlla moo àndu ci Alquran ne wax ak jigéen ñi ne yonent yi: yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwajik wa banatik wa nisaa'il muminin. Yàlla def na yonent yi wax leen seen soxna yi, seen doomi jigéen ñi ak jullit jigéen ñu muuru. Yonent bi ne lan laa leen di wax? Ndax dañuy muuru di sol ay jimbax awut, wala ñuy muuru di sol ay jiin seere, wala dañuy paccal seeni ween? Ñu ne ko déedéet. Mu ne ko yuddu nii na alayhinna min jalabibihinna zalika adna ay yurafna fala yuxzayna wa kaana allahu gafuran rahima. Yàlla dafa wax yonent yi wax leen seen soxna, seen doomi jigéen ñi ak jullit jigéen ñi. Kon nga xool loolu rek, war nañ see am jàngat bu rëy, mooy képp koo xam ne imam nga wala ustaas nga, bala ngaa génn ci biti di waaraate, na nga waat say soxna, waat say doom, waat julli ci jigéen ñi ba pare. Yonent bi ne na laa leen di wax nañu muuru ñoom ñëpp, daal di dugg ci société bi, ne udxulu fi silmil kaffa wala tattabia xuturaafu seytaan. Ñoom ñëpp nag nañu dugg ci société bi, daal di muuru, muur seen cër, muur seen làmmiñ. Yonent bi ne ñaara ngi nii ci xeet bi, waaye waa safara lañ, muy ñi nga xam ne dañuy bëri yére lool waaye dañuy rafle.
Mën nañoo jënd jean boo xam ne wala body bu ndaw bu bon boo xam ne 500 000 lay jar, te buñ ko téewee dañ koy ngëpp. Moo tax yonent bi ne nisaa'ul kaasiyaatun aariyaat, dañuy bëri yére loolu waaye dañuy rafle. Xale jigéen ñi léegi mën nañoo jënd body bu ndaw bu bon boo xam ne 100 000 lay jar, te buñ koy téewee ndeysaan dañ koy ngëpp. Te laata ñu kaa sol, kii dina taxaw fii, kii ngay taxaw ci ginnaaw, kii di xëcc ngir kalaate ngir tubay kase mën a dugg. Allahu akbar. Te boo ko solee du la mat dara. Moo tax mu ne kaasiyaatun aariyaat mailaatun mumilaat ruusahunna ka asnimatil buxtil maila. Mooy li ñuy def seen bopp yi, luñ koy sëf seen bopp yi ci kaw dafa mel ni ay jogalu gileem. Des fois nga gis koo xam ne danaan day muuru, ndax bu muuroo sax dafa mel ni moo ki teg sëba ñoo yem. Kon mbokk yi, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax te xam ne jigéenu jullit daal comportement yi mu war a yor mooy mu sol lu jot comme ni ko Yàlla waxee, warta xat, warta gàtt te warta yaraax. Loolu rek lañ amoon lu ñuy def ci question bi nga xam ne mooy jigéen.
Jërëjëf Hadji Mansour, conseil yi tabaarakallahu, ragal naa ne bu ko jigéen ñi déggee Yàlla mën na def tabaarakallahu mu am lu mu def ci ñoom. Waaye question bi ma lay mujjee posé rek mooy lan ngay conseiller sa morom yi 16 at nga conseiller lii jigéen ñi, sa morom yi toll ni yow wala sa rakk yi wala sa mag ñi, lan nga leen di conseiller?
Xanaa di leen conseiller mooy ñu jàng alquran, ndax ku jàng rek na nga jàng alquran, nga xam ne mooy téere Yàlla bi. Yàlla wax ni, yonent bi wax na ni iqrawul quran fa innahu yahti yawma alqiyamati shafian li asqaabi. Di leen jàng alquran ndax ëllëg dafay nekk rambu di rambu ñi nga xam ne ñoo ko doon jàng. Waaye alquran yashfa, alquran yanfa, alquran yarfa, dina yëkkati, dina dimbali te dinañu rambu. Ndax Yàlla nee na inna haza alquran yahdi lillati hiya aqwamu. Alquran yëkkati na aw xeet boo xam ne dañ leen a xamoon ñu dee wala kenn du leen tudd, alquran ay ñëw def loo xam ne dañ leen di tudd. Mbokk yi, kiy jàng rek na nga jàng sa diine, ndax fi ku fi dee lañ lay jàngal alquran. Gisoo leen fi ku dee ñu ne nañ ko defal une minute de silence, wala ñu woo professeur nangam mu jàngal ko lii. Imam bi ngay dégg wala ustaas bi, imam bi rek ngay dégg de, wala ustaas mu ñëw jàngal ko alquran, wàccee ko kaamil. Ndax xam ngeen ne bu doomu aadama faatoo léppam dog na, mënatul woor mu jëriñ ko, mënatul nat azaka mu jëriñ ko, mënatul julli mu jëriñ ko, léppamay dagg moom des ñett yi: sadaqatu jaariya, sarax boo xam ne day daw ci kaw suuf, aw ilmu yuntafiqu, wala xam-xam boo xam ne dañ koy jëfe, moo xam da nga jàngale téyeer nit ñi di ko jàngalante, yiw bu ci ñooñ ñi ngi ko jàngal am, boo génnee àdduna noonu lañ lay ñaanalee. Aw waladun saaliqun yad'u la, ak doom ju baax joo xam ne danga kaa wàcc ci àdduna mu lay ñaanal. Te mbokk yi téléspectateurs yi nga xam ne yéen ñu suivre ci Mame Ndokh TV, war ngeen a jël seen doom xettal leen ci diineel islam, ndax tey jii ñi yàq doom yi bëri na, ñi yàq diine yi bëri na, ndax diine kenn mënu kaa xeex, ndax Yàlla moo ne yuriduuna li yutfiu nuurallahi bi afwaahihim, waaye wa yabdallah maa lànk. Yàlla neen diine ji kenn mënu kaa fay, taal gu Yàlla sànni ci mat mu gën fay ko, bur Yàlla taal na ko waaye dootul fayati. Mbokk yi, kuy jàng na nga jàng alquran, ndax ku nekk di nga tëdd wéetoog sa boroom, jël sa loxo ndeyjoor bii muy sa njegeñaay, Munkar ak Nakiir ñëw laaj la, ñu audité la, kenn du la fa fekk di la jëlee intervention. Lu ko fi jar? Dërëm bi da nga koy lekk mu jeex, sañse bi da nga koy sol mu ràbb, kër gi lu mu rafet rafet da nga koy génn. Kon Yàlla rek a fi nekk. Benn Yàlla mooy def, mooy dindi, mooy fale, mooy folle. Ku am moo la jox, ku xañ moo la ñàkk. Te ñuy bëri lu ñuy farataal julli, ndax inna salaata kaanat ala al muminina kitaaban mawquta. Nga xool julli dafa am heure yi ko Yàlla jagleel, waaye Yàlla ñan la jagleel heure bi? Ñu ko gëm. Ndax Yàlla chaque jour bi wax rek day wax waaye gëm yi. Waaye li ci gën a neex, inna salaata tanha ani faxshaai wal munkar. Julli dafay tere nit lu bon ak ay ñaawteef. Kon mbokk yi nga xam ne ndaw ngeen, dem leen ngeen jàng alquran. Ba képp koo xam ne jàngoo alquran perte nga, képp koo xam ne toppoo Sayyidina Muhammad perte nga. Ndax yonent bi ne nañ jël yi def ko ci xale bi, xutbu nabiyukum wa ahli baytihi wa tilawati alquran. Dañu war a bëgg waa kër yonent bi ba pare, bëgg yonent bi ba pare di jàng alquran. Kon nga xam ne kat alquran mooy maye, mooy jox lu gën a cher, alquran moo koy joxe. Ndax ku jàng alquran da ngay am valeur. Wax Yàlla ne, Yàlla wax ñi ci alquran ne ku jàng alquran doo am looy tiit, doo am looy ragal. Waaye li ci gën a neex mooy li Yàlla wax naan ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, tudd Yàlla dafay defar xol. Kon mbokk yi, loolu la Yàlla doon tënk ci question bi, mooy képp koo xam ne am nga doom, macha allahu taala, na nga ko yóbbu mu jàng alquran, xam diineem, ndax bénéfice la ci ay waajuram. Ndax boo nekkee ci àdduna daf lay ñaanal ngay kontaan, nga génn àdduna mu la ñaanal. Kon mbokk yi, loolu rek laa leen doon présenté ci question boobu, macha allah.
Lan ngay tëjee, lan ngay tëjee?
Li may tëjee ne xanaa di sant képp koo xam ne yaa ngi seetaan Mame Ndokh TV.
Kontaan ci yéen ci safoo bi ak wéetalikoo bi ngeen xam ne yéen a ngi koy wéetalikoo seen chaîne bi am solo bi di Mame Ndokh TV, nga xam ne moo ngi def lu am solo fii ci Tiwaawan, rawatina Sénégal. Kon mbokk yi, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax ci ñu doon topp, di leen nuyu, di ñaanal ñu tëdd ci hôpitaux yi, yal na Yàlla indi shifaan laa yugaadiru shaqaman wala alaman. Rabbi qad aataytani min al mulki wa allamtani min taawili ahadith fatira samawati wal ardi anta wali fi dunya wal axira, tawaffani muslimin wal aqimni bi salihin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.